Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayduna wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bi ñu sante sunu boroom tabaraka wa taala, julli ci yonentem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën jaa rafet ci ay nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bi dañ ci jiital ku tedd ki Seex Mamadu Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla yàggale lool te may ko wér. Di ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Amdi Mustapha, moom it sunu boroom yàggal ko fi lool te defal ko wér. Di ko ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Alaaji Fàllu Njaay Ibnu Sëriñ Mbàkke Njaay Ngeeraan, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, sunu boroom yàggal ko fi lool te defal ko wér moom it. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Mbàkke Njaay Ngeeraan yépp, ñu nekk ci réew mi, ñu nekk bitim réew, fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Di ziare mboolem kilifay diine yi, mboolem njabootu Seexul Xadiim, di ziare sëñ Seexuna moom Sëriñ Abdoulaye Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla yàggale lool te may ko wér, ak njabootu sëñ Abdul Ahad Mbàkke, njabootu Seexul Xadiim yépp ñu ngi leen koy ñaanal. Di ñaan sunu sang ba Sëriñ Saalix, Yàlla subhaanahu wa taala yokk ay leeram, taas na ci barkeem. Di ñaan njaboot gi sunu borom subhaanahu wa taala gën leen a sàmm, defal leen fanu gudd wu ànd ak wér, di jaay xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam, barke seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal bu baax waa Baol Média FM.
قد جاوز هذا أبو بكر، أجب إذا دعا وحفف جناه الخلد وجهت به الله.
Ñu ngi ñaanal waa Baol Média FM ci njiitul directeur général Sëriñ Modou Diop Thiat. Ñu ngi koy ñaanal sunu boroom guddal aw fanam, yàggal ko fi lool te wéral ko, ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci Touba ak li ko wër, di ko taxawee Sénégal, di ko taxawee Afrique, di ko taxawee Europe, Asia, fépp rek. Ñu ngi koy ñaanal sunu boroom kàttanal ko, dooleel ko ba mu gën koo man, ba fépp foo xam ne rek am na yéene, sunu boroom matal liggéeyam. Moo waa personnel Baol Média FM. Suñ ci ziyaare sëñ Fallou Fall, daal di ci ziyaare soxna Awa moom itam, di ziyaare itam Baye Cheikh Gay Rijal, jox ko ziyaare bu waa kër gi yépp, mu jottalil ñu ko waa kër gi. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Ñu daal di dellusiwaat ci seen émission bii di émission Jotaayu Asrar, muy am guddik àllarba gu nekk jàpp alxames bu 21 heures tegalee jàpp 22 heures ba 0 heure. Ki leen koy defal mooy seen mbokk Baye Diagne Asrar fii ci Baol Média FM. Fréquence rajo bi moo nekk 88.5, table caabi xàll bi jëm Touba. Ñu fas yéene ànd ak yéen émission bi, incha Allahu tabaraka wa taala, ci ay seet yu leer, waaye ay tegtal yu leer. Képp koo xam ne rek bëgg na tegtal yu leer wala mu bëgg seet yu leer, bu jokkoog Baye Diagne Asrar rek, incha Allah dis na ko leeralal ay mbiram. Seet gi itam daana wax ni muy tëdde, incha Allahu tabaraka wa taala danañ ko gën a leeral ni muy tëddee, ni nga xam ne noonu la ñuy seete, ba képp koo xam ne yaa ngi woote rek nga xam ne ñuy seete. Loolu da ciy am solo lool lool lool, incha Allah.
Kilifa yi yëpp, soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, bàyyiwuñu kenn. Xam naa ci kanam tuuti du ñàkk ñun ci jukki ay benn benn rek, ndax xam naa temps bi moo ñu ko dul may. Waaye buñ sañoon képp kuy soppe rek, buñ toogee danañu tudd saw tur, tudd fa nga dëkk, tudd sa gox yépp, siyaare la, jotti loola siyaare bi waa gox ba yépp, incha allah. Waaye xam naa temps bi moo ko dul mate, waaye bu sol sunu boroom am nañ yéenay tudd ñëpp, ndem Yàlla dogal na ko subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne tudd ñu la itam, jàppal ne yow la ñu tudd, noonu lañ koy faral di waxe, ndax jataay bi dafa xaw a xat te itam heure yi yaatuwul lool lool, te ñu bëgg a seetlu dañuy xaw a takku tubaarkàlla. Moo tax ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn tubaarkàlla, ñuy dégloog ñuy wooteeg ñëpp rek. Seet gi nii la tëddee, mooy tabia natahama lañ ko tënkee. Natahama, boo déggee natahama, nuun gi mooy naar yu, taa gi mooy turaab yu, xel kubéer gi mooy xawaay yu, miim gi mooy maa yu. Kooku mooy arbaat daba yi nga xam ne am na, bind nañ ci doomu aadama ba ci xayawaanaat yi itam, ci taba yooyu ci la ñu am. Waaye tey tubaarkàlla doomu aadama ñoo ñu tax a jóg pour seetal leen seeni mbir. Dañ leen di wax ne danañ seet tabiyab safara, tabiyab suuf, tabiyab ngelaw, tabiyab ndox. Boo xoolee tabaayil arbaa yooyu day am ay biddiw. Bu dee sawara am na juróom-ñaari biddiw, bu dee suuf am na juróom-ñaari biddiw, bu dee ngelaw am na juróom-ñaari biddiw, bu dee ndox am na juróom-ñaari biddiw. Mbokk yi, loolu niñ la koy mën a misaale ba nga xam ko rek, tabax biñ tabax ba mu àgg, ñu installé ko, installé bunt yi, installé yépp. Waaye li lay mën a dugg, li lay mën a xamal bala ngaa dugg ci tabax mooy la ñu bind ci tabax bu moo lay xamal ne la fii nangam la. Dañ def salle attente, def salle nangam, def salle nangam, def salle nangam, def salle nangam, salle invitation, def salle nangam. Léegi lañ ca bind rek moo lay xamal, waaye nekkul ne bunt ya nga koy xàmme ko. Bunt yooyu yëpp ñoo niroo, salle yi itam mën naa am ñoo niroo, muy barabu dëkkukaay yaag yooyu yëpp mën naa am ñooy niroo, waaye lañ ca def nag loola moo koy wutale. Kon da nga gis ne bii ak bii ñoo bokk bunt, bii ak bii ñoo bokk nuñ ubbee, bii ak bii ñoo bokk nuñ taxawee, bii ak bii ñoo bokk peinture. Waaye nag lañ ca bind loola moo utale ba tax doo dugg ci saalu kee ndax soxla woo fa, doo dugg ca saalu kee ndax soxla woo fa. Noonu itam la tabia di mel. Boo gisee ci misaal juróom-ñaari biddiw, buñ ne la mooy naari yu, da nga naan déedéet, naari yu ñetti biddiw dong lay am, turaab yu am ñetti biddiw, xawaa yu am ñetti biddiw, maa yu am ñetti biddiw, mu nekk 12. Waaw kay, yenn jàngale yi de loolu lañ génne, 12 biddiw lañ génne. Waaye biddiw yi ci wàllu chiffre nag bu ñëwee dafay taxaw 18, ndax dix dix ndax dafay taxaw 28. 28 lettre moo am, lettre bu nekk am na biddiw bu mu tombee. Mën nañoo niroo tur nag, ndax Sams booy xool am na ñetti lettre yu tolloo ak moom. Lettre yi tolloo ak moom, lettre 1 tolloo na ak moom muy waahid, muy benn. Lettre 40 tolloo na ak moom muy 40, muy arbaina ci arab. Am na beneen lettre boo xam ne 700 lay tombe ak moom, mu nekk sabamiya bu dee ci arab, sabamiya bu dee ci arab, bu dee ci français moo nekk 7000, jàpp naa mooy nekk 7000. 7000 moo nekk 700 ci wàññi. Mi ngi noonu. Léegi nag mbokk yi, moo tax ma ne la tabax bi mën naa niroo lool ay néeg, niroo lool ay bunt, waaye nag ki ciy liggéeyee ci biir tabax bi, liñ ci bind moo koy ràññale pour mu ñëw rek dugg ci benn tabax, dox soxlaam, génn dem te du xool yeneen tabax yi. Loolu nag mooy wàllu tabia tubaarkàlla. Boo ñëwee fekk naari yu, da nga cay fekk sams, mu dikkaat mustar, dikkaat mariix, dikkaat sams, dikkaat mustar, dikkaat mariix, dikkaat sams. Xam nga léegi ñetti sams ñëw na fa, waaye chiffre bu moo leen tàqale, maanaam lañ bind ca bunt ba moo leen di tàqale. Mustara ñëw na ñaar yoon, waaye lañ bind ca bunt ba moo leen di tàqale. Moo tax benn mustara bi doo ci am soxla bu fekkee mustara bee nga am. Mariix it ñëw na ci ñaar yoon, waaye la ñuy bind ca bunt ba, ca buntu néegu mariix, loola mooy wuutale ñaari mariix yi ba tax ñaari mariix yi doo leen jaawale. Mbokk yi, noonu la demee ba ci turaab yi, ba ci xawaa yi, ba ci maay yu. Danañ ñëw ci turaab yi comme leeral nañ leen naar yu, dana ñëw ci xawaa yi comme leeral nañ leen turaab yu, dana comme leeral nañ leen naar yu, dana ñëw ci maay yu comme leeral nañ leen naar yu. Incha allahu tabaaraka wa taala ci biir waxtaan su fekkee taa bi may nañu ko. Mbokk yi, yéen a ngi ànd ci fréquence su 88.5, ngeen ànd ak seen mbokk Baye Diagne Asrar. Loolu la ñuy seet. Yow soo wootee, tabia lañ lay seetal, sa biddiw, sa bis, say sarax, sa couleur, sa cuuraay. Yooyu daal incha allah tabaaraka wa taala moom lañ lay seetal. Dina la seetal tabia bi, seetal la biddiw bi, seetal la bis bi, seetal la waxtu yi, seetal la say sarax, seetal la say cuuraay, waaye seetal la sa couleur itam incha allah ndem soxla woo nga say couleur.
Tubaarkàlla, yooyu moom dafa nekk lu am solo. Seetal it fusulul arbaa yi, fusulul arbaa yi am na bu gën ci yow. Waaw, fusulul arbaa buñ ko waxee nag, xam naa ñi ko miinut mooy wàccuwaay ñeent yi am ci at mi. At mu ne at mi dañ koy diviser par, jàpp naa ne par ñeenti weer, ñeenti weer, par ñetti weer, par ñetti weer. Day am noor sayfu, day am alxarif muy nawet, waaye day am ashita muy sedd, waaye day am rabiya muy lolli. Ñeenti ñett nag boo ko boolee 12 lay doon, mooy 12 weer yi. Kenn ku si nekk am na période bu gën ci yow, jamono bu gën ci yow, am na bu gën ci yow. Bu fekkee naar yu bi la, des na ko leeralal su wootee. Bu dee turaab yi la, su wootee des na ko leeralal. Bu fekkee maa yu la, des na ko leeral. Bu fekkee xawaa yu, des na ko leeral. Incha Allah, kenn ku si nekk rek bi nga féetewoo ak bi gën ci yow dana la ko leeral, tubaarkàlla. Kon xam naa ci kanam tuuti wala ma dellusiwaat daal di joxe numéro bi ñuy jokkoonte, incha Allah.
بجاه شيخ أحمد التجاني.
واغفر ذنوب كل المسلمين والمسلمات كلهم يا ربنا، بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا أمورنا، واغفر لنا واغفر لوالدينا، بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا دنيانا، يا ربنا يسر لنا الحساب، بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا أمورنا، واغفر لنا واغفر لوالدينا، بجاه شيخ أحمد التجاني.
يا ربنا يسر لنا أمورنا.
Tubaarkàlla, ñu jël mbokk auditeur bi. Mbokk, bismillah.
Waaw. Jël naa 5, 5.
Bismillah. Yaa ngi jël chiffre 5.
Damay seetlu sama benn mag mag.
Ah, da ngay seetlu sa Bu tudd Daawuda.
Daawuda, Daawuda. Seen, waaw, ñun de dañ kaa gëj a gis.
Ah, da ngeen
Sunu mag la, waaye dañ ko gëj a gis.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah, tubaarkàlla, moom génn na, jombul dana dellusiwaat. Su fekkee Yàlla dogal na ko rek, mën na dellusiwaat. Tubaarkàlla, magam boobu tudd Daawuda dafa nekk xawaay yu nag, moom nag demam loolu yomb na ci de, yomb na ci moom lool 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 lool. Xam naa dana dellusiwaat, ñu faram-fàcce ko benn par benn, incha Allah. Soxna si, ñu ngi jégalu bu baax, dog-dog bi du ci sa coobare, du ci suñ coobare, xëy na problème mu ko kii rek la, incha Allah. Waaye nag du ñàkk mu dellu siwaat. Tubaarkàlla, Daawuda lay laajte. Daawuda bu dellu siwaatee, baamtuwaat ko rek, des na ko seetal, incha Allah. 88, mbokk yi, ñu daal di joxe nag numéro bi nga xam ne moom ngay mën a jotee Baye Diagne Asrar. Numéro bi nii la, mooy 88 628 19 05. Foofu la, 88 628 19 05. Su ko defee ñu àndandoo ndànk rek, kenn ku si nekk rek ñu fas yéene ko jukkil ay tabiaam, jukkil ko bisam, jukkil ko saraxam, waaye génneel koy couleuram, génneel ko it fusulul arba yi bi gën ci moom. Ndax nit ki boo xamee faslu bi gën ci moom, moo xam lolli moo gën ci moom, wala nawet moo gën ci moom, wala cooroon moo gën ci moom, wala sedd muy lolli moo gën ci moom. Su ko defee saa bu période am duggee rek, dana ca mën a profité lu ca bare bari, xeeti ubbikoog yooyu yëpp mën na ko caa amee. Te at mi boo ci xasee ubbeeku rek, dootoo tëjuwaat. Mbokk ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye boo ci xasee tëju itam nag, man ngay def ay càngat noonu di ubbeeku rek, waaye tëju ba day dellusiwaat, mën nay dellusiwaat. Kooku ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. At mi bu dee teru fekk nga ubbeeku, Yàlla mën naa dogal ubbeeku boobee mooy continuer. Xam nga gaaf la, gaaf gaaf day am gaaf gu baax, am gaaf gu bon. Yàlla nañu Yàlla dimbale nag ban dajee gaaf gu baax. Gaaf gu baax mooy lan? Mooy bu at mi teru fekk yaa ngi ci ubbeeku, wala sax bu at mi teroo fekk nga ubbeeku. Loolu itam baax na, day continuer incha Allah. Saa boo ci amantee ndogum tëju rek, jàppal ne dana tijjeeku, at mi dana tijjeeku ci yow, ndax dafa doore ci yow, bala xel madda la doore ci yow. Loolu day daal di continuer ci yow.
Bu fekkee dafa doore ci yow ak tëju nag, jafe-jafe, naqar naqar, tiis, jàppal ne mën ngaa ubbeeku ci biir de, waaye mën ngaa tëjuwaat ci biir at mi itam. Loolu ñu bàyyi ko. Gis nga fi ne boo demee ci xasabal ayaam wa siniin, fi ñu koy jàngalee ci xasabal ayaam wa siniin, da ngay gis ne naan la bu teroo, bu teroo, bu teroo, bu teroo, nangam ak nangam dafay am. Waaye nit ki itam nag, moom mi nekk ci biir at mi itam, dañ koy dénk yu baree baree bari pour bu ko teruwaalee rek mën na bañ a dañ ci moom. Naam nag mën nay sangatu sangatu di am wërsëgam ak yu demee ne ko noonu, waaye du tee tëju ko day delsi di baamtu di baamtu. Moo tax nga dégg ko naan at sàngam moo gën a neex ci man at sàngam, weer sàngam moo gën a neex ci man weer sàngam, bis sàngam moo gën a neex ci man bis sàngam. Ba ci waxtu yi sax day am waxtu yoo xam ne waxtu yu mbégte lay doon, am waxtu yoo xam ne waxtu yu metti metti, waxtu yu coono, waxtu yu naqar lay doon. Noonu la Yàlla binde, tubaarkàlla. Loolu dañ ko gën a faram-fàcce benn par benn incha Allah ci biir émission bi. Mbokk yi, yow mi bëgg a jote, bëgg a seetlu nag, li ñuy wax mooy elmu wàllu tabia, moo nga bëgg cee seetlu, mën nga daal di woote rek ci 88 628 19 05. Foofu ngay woote ñu seetal la. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Liñ lay wax lu wér lay doon, mbokk yi, lu wér, lu leer naññ itam. Du am benn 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 loo xam ne dañ ci dàkk lu la neex, wala dañ cee dàkk lu la naqari, wala dañ cee dàkku rek wax bu neex, wala nit dégg ko ne est-ce que déedéet. Yooyu yëpp ñun doxuñu ci yooyu. Ñun daal li ñu lay defal mooy seetal la, xoolal la sa tabia li mu wax. Su neexee ñu bokk sant Yàlla, su naqaree itam ñu bokk génne ay sarax rek. Noonu daal lañ ko gisee incha Allah. Ca 88 628 19 05. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax topp soppee Serigne Saliou yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, soppee Serigne Saliou, képp kuy soppee rek, ndax ñun dañoo bokk ci sopp ci biir soppe yi. Kon ñu ngi nuyu di siyaare soppe yi bu baax a baax a baax, di leen ñaanal fanu gudd ànd ak wér, di ñaanal itam sunu sang bi, sunu borom gën a dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem, ni Serigne Saliou Mbacké ibnu Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ziare ci noonu la ñuy profité di ziare Serigne Sall Thiobe, moom itam ibnu Serigne Mouhamadou Boussa Dieng. Ñu ngi koy ziare bu baax Serigne Saliou, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér, bi jaahi Xaadimu Rasul, barke maamam ja, ñu ngi ko koy ñaanal. Mbokk yi, 88 628 19 05 foofu ngay jaar, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee da nga jot Baye Diagne Asrar. Bu dee ci wàllu sëy bi itam des na la ko seetal benn par benn. Da nga may jox tur bi ci suuf lay doon. Bu dee ci wàllu sëy bi, da nga may jox sa tur, jox ma sa turu borom kër. Yaakaar naa loolu li jar a gën a seetlu sax ci la bokk, ndax bari waa na ku lay déglu mi ngi ci jafe-jafe sëy, bari waa na ku lay déglu itam mi ngi bëgg a takk, waaye ki mu bëgg a takk seetluwu ko wala seetlu na ko, waaye sax lañ ko ca wax mën naa am kuy neexal ak xeet yooyu rek moo ko ca wax. Déedéet, da ngay seetlu seetlu gu wér, te ñun jàpp nañ ne lépp luñ la wax rek lu wér la, ndax fas nañ yéene duñ ko teg suñ bakkan, fas nañ yéene duñ topp suñ bakkan itam, fas nañ yéene itam luñ la wax rek boo dikkee dana la tegal baaraam ne la fii lañ ko teg, ci xam-xam lañ ko teg incha Allah tabaraka wa taala. Loolu moom dañ koy sàmmante suñu kemtulaayal kàttan. Moo tax képp koo xam ne rek yaa ngi ci sëy, nga xool sa sëy lu cay jafe-jafe, bu dee dafa aajo sarax nga saraxe, bu dee sarax bu leer wala sarax bu lëndëm, yooyu yëpp daf koy indi. Maanaam bu dee chiffre bu leer wala chiffre bu lëndëm ñu seetal la ko. Bu fekkee takk nga bëgg te takk goo itam, kooku nag moo gën a jar a seetlu, ndax dugg ba ci biir di génnaat, loolu kenn gor ku nekk war na ko moytu. Kon da ngay seetlu ba noppi door a dugg. Loolu yaakaar naa ne mooy li gën tam. Sunu mag ñi itam loolu lañ doon def, dañ daan seetlu ba noppi door a dugg. Ñoom nag am na ay façon seet yu ñu daan seetee soxna buñ daan takk. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar baax, Baye Diagne.
Mbàkke.
Jël ma ci suuf.
ما مالك نضرة من ابن
Acca 88 628 19 05, mbokk yi, ngeen daal di ànd ci seen rajo Baol Média FM, mu leen di seetal seeni mbir ci kaw ci suuf, lépp rek day jël ci kaw leeral.